Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci te sellal ko, incha allahu taala Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko àddiya gën gi mbindeef seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne dañu leen ko andil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Ku ko defit Yàlla na Yàlla rusee la seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne tey dañuy ñëw ci benn secret boo xam ne secret noob la. Noob nag boo ko déggee mooy boole way dencante, ñaari way dencante, ku góor ak ku jigéen, nga boole leen. Ndax dañuy gis ne nag dañu toll ci jamono boo xam ne sëy yi tas bari na, sëy yi ñagas bari na, xuloo yi bari na, ñi naan raba ko def, ñi naan dañ leen a dëddale, ñi naan leela, ñi naan lële la. Waaye ak lum ci mën a doon rek, secret bi boo ko defee incha allah Yàlla dina la suturaal. Bu fekkee ne sa borom kër mënoo am jàmm ci moom, defal secret bi. Su fekkee sa soxna mayu la jàmm, defal secret bi. Bu fekkee dañu leen a dëddale, defal secret bi. Bu fekkee rabal leen jàpp, defal secret bi. Bu fekkee dañu laa jekk-jekk rek fase la te amul benn raison, defal secret bi. Incha allahu taala Yàlla dana leen boolewaat ci seen néegu sëy, ngeen sëy ko ci sëy bi gën a rafet. Incha allah Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Secret bii nag way dencante ko tax a jóg, kon célibataire bokku ci incha allahu taala. Kon yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe ak ki nga xam ne moo lay denc wala ki lay denc, da ngeen a am jafe-jafe, fu ne ngeen dugg fa munta am saafara, bindal lii may bëgg a wax. Bindal fatiha juróom-ñaari yoon. Fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon. Soo noppee nga bind allahumma salli ala seydina Muhammad rafihu darajaati wa Duudu, nga bind ko 313 fois. Soo paree nga bind yaawa Duudu 313 fois. Soo noppee nag nga dem ca aaya 49 ba nekk ci surat numéro 51 pour mu gën a leer ci yéen. Waaw, dangay dem ca surat numéro 51, nga dem ca aaya numéro 49, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Waaw, bu ko defee incha allah fatiha ba nga bindoon juróom-ñaari yoon nag da ngay ubbi bépp mim bu nekk ci biir fatiha. Bu ko defee yow sa tur ak sa turu boroom kër wala sa turu soxna nga adat ko mu jox la benn chiffre.
Chiffre boobu moom ngay dugal ci biir miim yi. Nga xooj saafara bii, nga wut juróom-ñaari pom ak juróom-ñaari banaana. Pom yi moom danga koy def ci biir saafara si. Banaana bi moom doo ko def ci biir saafara si, danga koy teg nee. Soo noppee nga jël ndox moomu nga xam ne ci nga xooj pom yi ak saafara si, danga ko ciy xooj bàyyi mu fanaan. Boo xëyee nga dindi pom yi, dem sangu. Pom yi nga jël ko sarxe ko. Bu dee jigéen la, góor ngay sarax pom yi, nga jël banaana ba sarax ko jigéen. Bu dee yow góor ki yaa koy def, pom bi jigéen nga koy jox, banaana yi nga jox ko góor. Incha allahu taala nga sangoo lii ci diiru 7 fan. D'habitude boo ko sangoo premier jour, deuxième jour, troisième jour rek da ngay commencé gis changement commencé am. Bu fekkee daf la wonoon ginnaaw, da ngay gis mu commencé la jege. Bu fekkee bu ngeen daan jege yoon te seen xol yi day maas, ku nekk di bañ moroomam, loolu dafay daal di dañ. Ndax ja bëri na léegi loolu lu muy am. Waaw, am sa borom kër xol bi tàng ci yow rek, wala sa soxna xol bi tàng ci yow rek. Waaw, te dara lu warulu ko rek lu dul xëy na rek ay rab la wala yu kenn xamul la. Boo defee lii rek incha allah mu dañ. Te incha allah bu ngeen xasee ba nekkaat ci jàmm, incha allah seen diiru dund ci seen couple boobu dootu leen amati xaar ma Yàlla, incha allahu taala. Kon secret nooba ngi noonu gu am solo, lépp di alxuraan. Ku mën a def defalal sa bopp, jërul woote, jërul bind message, jërul ñëw. Waaw, ku mën a bind bindalal sa bopp, ku mënta bind utal ku la bindal boo ko amee. Soo ko amul jaaral ci WhatsApp bi, wax li nga bëgg, daañu la wax nooy def ba am ko. Waaw, ñii woote naan fan ngeen nekk ak dañoo bëgg a ñëw, ñun soxla wuñ ku ñëw. Waaw, li ñuy def defuñ ko pour woote, woote wuñ. Waaw, ku man def defal, ku mënta def utal ku la defal. Soo amul yooyu yëpp jaar ci WhatsApp bi, daañu la wax nooy def ba am ko incha allahu taala. Waaw, di leen wax ni it secret buñ fi joxe rek incha allah defar nañ ko incha allahu taala di ko joxe. Ku jaar ci WhatsApp bi rek boo waxee secret bi nga bëgg incha allah daañu la wax nooy def ba am ko, ndax yépp ngi disponible incha allahu taala fa tabarakallah. Kon lii lañ leen indiloon rek, di leen ñaanal Yàlla mucc ak muccule, di ko ñaanal sunu bopp, di sàkk ngeen ñaanal nu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.